Màggal gi.
Modou Mamoun, maam Cheikh Anta mi ngi fi bàyyi ko 31 décembre 1940. Sëñ Afe moo njëkk a wàccub liggéey fii ci ëtt bi mu ko seetsee. Bi mu ñëwee fii seetsi ko, fii la doon jiitee gee. Foofu la toog di taaye. Taaye jooju ci la wàccub liggéey. Sëñ Mor Fati Touré moo jóg taxaw ne taaye ji de yàgg na lool, seet ko, seet ko, fekk mu wàccub liggéey. Mu jël ko, ñu indi ko ci néeg bii nu toog. Ñu jóge fi dem wax ko maam Thierno, ne ko maam Cheikh Anta de dafay bàyyi ko. Mu ne leen ana Afe? Ñu ne tekk. Mu ne leen sëñ Touba waxuma woon lii, sëñ Touba lam bindoon jox ma du lii. Delluwaat leen. Ñu dëppaat. Bi ñu ñëwee lañ fekk maam Cheikh Anta nekk ci waajtaay ci guddi gi, daal di wàccu bu liggéey. Ñu dëppaat dellu ci maam Thierno. Ba ñu demee ne ko noonu kat bi ñu ñëwee dañoo wax ne borom gaaw na fi bàyyi ko, sëñ Afe moo njëkk a wàcc, maam Cheikh Anta mi ngi door a wàcc ci genn guddi gi. Mu daal di dugg ci biir ne leen nag leen ma won leen li borom Touba bi doon teg ko ci sama loxo, ndax waxi borom Touba du dañ. Daal di ubbi téere bi ne leen lii sëñ Touba ko bind ci loxoom jox ma. Daa waxoon ne bu dee wenn waxtu it Afe moo koy jiitoo Cheikh Anta, ndax buñ koy ganale ci àjjana Afe mooy séddale ñam yi. Daal di ànd ak ñoom ñëw fii. Bi mu ñëwee mu ne leen ñaar ñu bokk wenn waajur mu ne su xëy di leen denc ndoo ci dëkk. Kon nag nañ jël Afe yóbbu ko Touba, denc Cheikh Anta fii. Lii nun la demee. Kon nag ma di leen ko gën di leeralal te xam ne maam Cheikh Anta ak sëñ Afe benn lañu, ñoo bokk lépp. Mbokk yi itam ñu xam ne noo bokk lépp. Fii dañ fee am wàllu wu mag, kenn ëppalewu leen fi. Noo ngi leen di gërëm nag, di leen sant te di leen xamal ne bu leen fi kenn jiitu nag, yéen a moom màggal gi, yéen waa kër sëñ Afe.
Waaw, xanaa gën sëñ bi ñu ngi jégalu de. Faaw xam nga laajkat ku dikk foo xamante ni màggal gi Daaru Salaam bu dee jàng alxuraan ji moom fi la gën a see, ñëppay màggal di jàng alxuraan. Waaye li am ci Daaru Salaam ak tudd nga ko léegi ne nangam. Ren ji noo bëggoon ñu dolliwaat ko ci kaamil ak taxawaay bi ci alxuraan ji.
Ren nag xam nga dafa bari ay gàllankoor. Waaye nag ñun yàlla defal nañu xéewal ba su fekkee ne la daan ñëw mën na koo ëpp, nañu ñëw, ndax fu ne lañ daan bàyyi ko. Waaw, fu ne lañ daan bàyyi ko di ñëw di jàng si. Waaw, su ko defee nag man daal maanaam ñàkk gee mën a ñëw daal ajuwut ci man, ndax man fu nit jógee ñu dugg ci oto, bu ñëwee di jànkate alxuraan ñu yóbbu leen fi ñuy jànge. Oto bi moom maa ngi moom noo ko séq. Waaw, moom benn gàllankoor du ci am, benn coono du ci am itam. Suñu noppee nag ñu joxe lim biñ jàng, ñëpp di ko déggandoo. Waaw, loolu moom lañ fas yéene nañ ko daan doxale rek, incha allah. Waaw.
Addiye yi tamit addiye.